Dugaluma ci xanaa ni ma ko bëggee rek, looloo tax.
Ah, moo tax nga def ko.
Moom moo tax.
Léegi lan moo tax nga nangu oto di def lu bon ba pare ñu lay filmer?
Man waxoon naa ko sax bu ma filmé mu ne.
Waa léegi Pawlish Mbaye noonu lay def.
ay nangam ak.
Pawlish Mbaye, gars yi, kii amul xel. Pawlish Mbaye mooy def bu nekkee nit vidéo la, comme ni mu xëppee soow mi Ouzin Keita, noonu la def gel bi. Def na ko dañuy vidéo, vidéo bi su ñun ñaar lay yem, comprendre nga? Léegi Aatu vidéo leen te vidéo baa ngi nii génn na. Yaa ngi dégg, ñu fay nekk di def lu bon, di laalante, di def yu bon. Yaa ngi dégg mu léegi nag fi mu toll nii gel bi, fi mu toll nii ñoom dinañ ci am seen bës. Léegi nag yow nga def lan, sa der du yàqu.
Ok, sama der taxala 2 semaines ngi nii gisuma sama règle.
Kattante gi mënoo fee gaawee noonu, ndax vidéo yi barki démb ngeen ko def. Nan la fi kattante 2 semaines war a gaawee, wala dalaa njëkkoon a kat?
Kii Adamo.
Ah non, man kay dama lay wax rek, nan la fi régal gën a gaawee noonu? Kon am na fu ngeen jot a jaar avant vidéo yi.
Mooy avant kii bi la.
Hii, yow kii Pawlish Mbaye rey na ko. Mais yow xanaa mooy mbokk. Ah, dayloo sa yaay waxu la dara.
Ñoom kenn yëgu ko ci woon.
Ok, léegi xam nga lan laa bëgg tey jii? Benn affaire laa bu ma jëloon sa vidéo yi nii jox ko Kocc, wala ma teg ko nii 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 fi lay Pawlish Mbaye di laalee nii live bi, nan la lay def? Maanaam loolu dina la xaw a tuuti tuuti.